Bu doonuk lamb day mënees naa wax ne wure wa dem na këng, waxi mag dem na ndaj daal yi, ndax nag élection yii bu doonub lamb la, jàppal ni léegi mu leer. Walf Quotidien ne ma élection yi jege na, waaye xeer yaa ngay dalee Benno Bokk Yaakaar fu ne. Tribune yéen kaay ne ma moom Bougane Gueye Dany moo jiite sànnib xeer ya. Yéen kaay bi dee média bi ne ma caravane non au troisième mandat ma nga woon ca Mbàkke ak ca Mbaar, ñu daal di lalal Bougane Gueye Dany tapis rouge. Bougane xamal leen ni sama engagement ngir réewum Sénégal ma ne la am na commencement waaye amul fin. Bougane ne leen dégg naa ngeen may gërëm, waaye xam leen ni lii may def nii c'est normal, ndax nag Sénégal ci boppam laa yéene sama bopp. Ñi nga organiser nag seen sélection député, waaye organiser wu na élection am ñu mu seppi, waaye fii laay taxaw naan président Macky Sall du fi amee ñetteel bi mandat. Cheikh Abdou Bara Dolly daal di xam le ni Bougane Gueye Dany ñëwam fii ci Mbàkke nag intérêt ñëpp la, te ànd naag moom ci bu xam lee ni ñetteel bi mandat bu président Macky Sall dañ koy bañ. Moom Bougane ne leen ma ne la bu leen woteel président Macky Sall ci élection député yi, su ngeen ko woteelee nag jàppale ngeen góor jigéen ñi, te bu ngeen ko woteelee yéen a gën a dugal Sénégal ci guuta, te jamono ji guuta gi Sénégal nekkee ku woteel Benno Bokk Yaakaar yaa ci gën a suuxal. Le mandat yéene kaay ne Bougane Gueye Dany kay xam na ne ca Touba ak ca Mbàkke gaa yi nañu riir dem wote ji coalition bii di Yewwi Wallu. Critique yéene kaay daal di xam le ni moom Bougane Gueye Dany kay ma ngay gën a dooleel ndamuk Cheikh Abdou Bara Dolly foofee ca Mbàkke. Booba day campagne baa ngay riire fu ne. Le vrai journal daal di may xamal ni ci élection yi am na guerre des socialistes diggante Barthélémy Dias lay doon ak Alioune Ndoye. Moom Barthélémy Dias ci 24 heures yéene kaay daal di xamal waa Médina ne leen bu leen def erreur ya ngeen defoon ci élection locale yi, jox seen mandat ñoo xam ne dañoo dem tay la ko buur. Vox Populi daal di xamal ne Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko day def nañu démonstration de force ñoom waa Yewwi Askan Wi. L'info yéene kaay ne ma daal dina ñuy songu nag président Macky Sall ci biir capitale bi. Khalifa Ababacar Sall daal di xam le ni mënuñoo gagné dara ci Ndakaaru feek sàcc ñu élection yi, dinañu leen bàcc, di leen bàcc, di leen bàcc ba ñu tëddal seen bopp. Sunu maire Barthélémy Dias, Khalifa Ababacar Sall ne sunu fierté la de, tax na nag ba Ndakaar gii seeruñu fi sax ab combat. Moom Ousmane Sonko ne 2012 ak tey moom président Macky Sall piégé fichier électoral bi dong la fi nekkee, tey ay carte électeur séddale askan wi nga xam ni seen dajale bopp la, di écarté it ay adversaire politique. Vox Populi daal di may xamal ne boobu Serigne Mansour Sy Djamil day ma ngay sàkku ñu woteel Benno Bokk Yaakaar daal di tay la Yewwi Askan Wi. Tribune yéene kaay xamal ma ne Aminata Lô Dieng daal dinay bàyyi Benno Bokk Yaakaar di sàkku nag ñu daal di wote contre intercoalition bii di Yewwi Wallu ca diwaanu Pikine. Lii Quotidien daal di may xamal ne moo ne day Benno Bokk Yaakaar ma ngi cay jafe-jafe yu métti ca diwaanu Pikine googee. Ñoom majorité bi ci boppam gaa yi nee ñu investir ñoo baaxul, moo taxit gaa yu Bennoo yi ci boppam ña nga tiit ba maar day taali ngir jàpp na ni nag daañu leen bàcc bàcc yu métti ci élection yi foofee ca diwaanu Pikine. Booba Vox Populi mag may xamal ne moo ne day Amadou Ba ma ngay def kéemtalaay kàttanam ngir président Macky Sall mi am ndam ci élection yi, ma ngay jaay ay jëfam. L'exclusive yéene kaay ne ma ca Tiwaawoon Pël ñàgg Benno Bokk Yaakaar day ma ngi fay doxee ñaari tànk, te gaa yaa fay séntu nag ndam lu rëy. Waa Bennoo ya wër Ibrahima Sissoko jàpp ne lu toll ci 100 boo jël 90 ci ndam mënees na ko am ca Tiwaawoon Pël ñàgg googee. Gaa yi ne ànd gii wane na ni opposition bi mënu fee am lenn ci yile élection. Gannaaw tàggatuk soxna ya jot seenu diplôme, Ibrahima Sissoko sàkku nag ci askan wi ñu génn dem wote ji, ndax wote ji ci boppam moo mën a jox président de la République ndam lii ci élection yii. Walf Quotidien daal di xamle ni lu ci mënti am rek jàppale ni moom Benno Bokk Yaakaar daal ma ngay jëli ku, waaye am nay gox yoo xam ne it ma ngi fay doxal bu baax a baax. 24 heures yéeni kaay ne ma ca Kër Massar Sud it Mame Gana Kébé daal dina fay nërmeel ba mar day taali waa Yewwi Askan Wi. Gaa yu Benno Bokk Yaakaar yi nag nëbb fa waa Yewwi Askan Wi ba mar day taali. Vox Populi ne ma ay élection yu neex waay, démocratie daal di juddu ca Casamance ci débat public bi am diggante Victorine Ndeye ak Guy Marius Sagna. L'Observateur ne loo ci mënti dégg politique gu réewum Sénégal, débauchage dina ko yàq, coppet ci bii teg ci bee dina ko yàq. Yéene kaay bi daal di may xamal ni aar Sénégal ak Yewwi Askan Wi saa si tembe day daanaka ñoo yor werante gi. L'info yéene kaay daal di may xamal ne Mimi Touré day ma nga woon ca diwaanu Fatick. Tribune yéene kaay ne ma Matar Ba daal di ko fay dalal ak i nitam ne buur. Mimi Touré daal di rafetlu dal gu am solo gi ko Matar Ba dalal ci diwaanu Fatick. Bés bi le jour na ñu ngi wax waxi élection, waaye ca Assemblée nationale dëgg-dëgg gaay yi gëstuwunu finance gi. Dafa mel ni nag Assemblée nationale lu waay neex mu def la, fond politique yi kenn waxu ci lu mooy aar Sénégal. Yéene kaay bi ne ma lu toll ci 60 million président Assemblée nationale dina ko am, 5 million président bu groupe parlementaire bu majorité bi, 2 million bu opposition bi. Cheikh Bamba Dièye daal di xamle ni contrôle bu budget bi ci boppam moo amul ci Assemblée nationale. Vox Populi daal di xamal ne Ousmane Sonko ma ngay xamle ni ba nii fichier électoral bi daal gisaguñ ko. Source a daal di may xamal ne tey laa lay wax nag dëgg li am ci fichier boobee. Am na ci juróomi coalition yoo xam ne dem nañu ba gis fichier bi, te ci ñoom bokk na ci Wàllu Sénégal. Yéene kaay bi ne ma 15 fan laataa élection bi la fichier bi am, mandataire yi ci boppam ñoo war a dem jëli bi le fichier. Dafa mel ni nag waa Yewwi Askan Wi ak seenu mandataire, yéene kaay bi ne ma est-ce que duñu yëri waat loi électorale bi? Booba Direct News mag may xamal ne gouvernement gu Sénégal day war Na fay 150 milliards bi boo Bourgi. Coowal CREI la ak Karim Meïssa Wade jeexagul benn yoon. Le Soleil yéene kaay jox kàddu général Mamadou Mansour Seck, muy xamle ni song ak fitna day Sénégal mucc ci, kon nag nañu nekk ci alerte saa su ne. Dakar Times daal di xam ne ni mbënd mi rek, coowal mbënd mi daal, ku ci waxul yaa ngi ci erreur. Bu gaa yi talee élection ba taluñu mbënd mi, mi ngi ci erreur, ndax nag mbënd mii mën naa tere élection yi jaar ci yoon. Réew mi Quotidien daal di may xamal ne correct day daal dina dal ci kaw média yi gannaaw ba ñu wanee photo ak Papa Mamadou Seck. Moom Papa Mamadou Seck moomee rëccëm nga. 24 heures yéene kaay ne ma Azret sàkku nañ ci ñu delloowaat ko ci njabootam, ndax nag wopp goo xam ni ma ngi ko daal di amee. L'Enquête Quotidien daal di may xamal ne rëccëm gi day génnewun ci garde yi nga xam ne ñoo fa nekkoon. Ñoom nag autorité yi njort nañu ne ña nga ca biir rëcc googee ba daal dinañuy diligenté enquête. Ñoom agent yu administration pénitentiaire yi ña ngay wër ci sûreté urbaine ngir nag enquête goo xam ne mi ngi tegu seenu ndodd. Source a daal di may xamal ne Marie Khémesse Ngom Ndiaye day daal dinay wax ak fajkat yi ci réew mi, xamal na leen ni nag deru l'hôpitalu réewum Sénégal mi ngi yàqu, te ñàkk kersa ak ñàkk yitteel yenn malade yi moo koy waral. Daaneel ak ñaari tiis yi. Libération yéen kaay ne ma ab dal day moo daanu ca kër Mbay Fall, xale bu jigéen bu am 9 at, Umu Jàllo, daal di cay faatu, ñaari waajuram am cay gaañu gaañu yu metti. L'Observateur xamal ma ne xale bu jigéen bii 13 at dongu la am, dañu koo sàcc yóbbu Tëngéej, daal di koy jàppee esclave sexuel 5 weer. Ki ko yore yore ko, ku mu romb nag ne leen sama soxna la, daf fee sëy si. Ndekete yoo mën ko tëj ci biir néeg, moom xale bi am 13 at, di ko jëfandikoo nip soxnaam. Ndeke yoo dafa sàcc xale bi tëj. Lu ci mënti am nañu gën a farlu ci ñoom te yendoog jàmm, mbokk yi.